Zone bi nga xamante ni enjeu dafa rëy lool, surtout ci wàllu jongante, ci wàllu élection. Mbàkke, ndax yàggul dara enregistré ngeen ay départ. Am na ñu doon ànd ak yéen démb fii ci Touba, tey dem nañ ci camp Diomaye. Ndax yéen a ngi suur li ne seen kanam ci seen combat bi, ndax soobu ngeen ci carte yi, te Ousmane moom wàccal na boppam bi yoon terrain bi ngir ànd ak yéen? Ndax la fi newoon mi ngi fi ba tey?
Waaw, xam nga.
Waaye mel na ni bu nu dégloo ñi nga xamante ne tey mooy seeni adversaire, li ñu jàpp mooy que ni fi mu ne nii Pastef moom mënatu fi gañati biir Touba.
Waaw, xam nga yow journaliste nga.
Waaw.
Yow démb ba dee def naa suma juumul, yaa ngi sur le terrain. Gisitu président Ousmane bi fi la la fekk. Le fait que fekk na la fi nag, yow xam nga engouement bi waa dëkk bi am ci moom. Ba démb li mu wax sëriñ bi, man maa ngi toog. Bon, Yàlla xam na ne day man sëñ bi boo gisee sama ñëw Touba sax, man du ma ko bëgg bari. Léeg-léeg sax su ma ñëw damay làqatu, man damay bañ rek ñëw fii dara yëngu fi ñu naan damay def lu daaxoon rek ormay dëkk bi. Te loolu moom dong ngay gis en tant que politicien bu koy wax. Parce que lu tax en tant que politicien bu koy wax, Ousmane fu mu yendu wala fu ñu ne fa lay yendu, fu mu jaar wala fu ñu war na faa gont dem, nit ñi dajaloo fa. Loolu nattu Yàlla bu mu ko def ci kaw. Ba démb kër sëñ ba, man bokkoon naa ci ñi doon jéem a génn di dalal nit ñi ngir bañ bu Ousmane génnee ñu di ko yuuxu, ndax man maa génn ñu commencé di yuuxu naan yàlla na Yàlla defal ndam naa ma ki nangam, ñu xam ne barab bii loolu soxlawu ko, te loolu it indiwu ko fa, ndax muy politique moom xam na feneen fu muy jëm, xam na it fa muy politique ji. Man na leen dalal leen, Ousmane bëgg ngeen ko bëgg ak yéen ngeen ko yéene réew mi, la ca jiitu rek mooy di ko dimbale ji nam ko bëggee, nam ko bëggee mooy ak dal, noonu la ko bëggee. Kon faaw ngeen dal. Dal gi ma mi ngi kër sëñ bi fii, barab la boo xam ne laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum laa tash'urun. Loolu mooy ñi nga xam ne nag nee nañ ñun benn adversité, maanaam ñun ëllëg bu ñuy defee élection ñun duñ leen mën a gagné. Loolu la ñu wax ñoom. Ak comme ni nga ko waxee, ay départ yu ñu enregistré. Départ yooyu moom fépp ci Sénégal lañ ko enregistré. Enregistré nañ ko ci biir Pastef, waaye enregistré nañ ko sax ci coalition bi, enregistré nañ ko ci régions yi ak départemental yi, ci départemental yi enregistré nañ ko it fii ci sunu commune muy Touba. Waaye départ yooyu ñu enregistré, maanaam li ñu enregistré ci ñoo xam ne ñu ñëw lañ, ñu recevoir lañ, ñun xamuñu nu ñu toll.
Mais ñi dem ay responsable lañ de.
Waaw, xam nga responsable Responsable yooyu
doon ñu xam. taxawaay ci parti bi fii ci biir Touba.
Waaye le président Sonko waxoon.
Lan la waxoon?
Nee na kenn ku ne mën ngaa dem, waaye ku dem doo yóbbaale sax sa soxna wala sa doom. Te gis nga départ boobu, ñun ñu ngi koy accepté bu baax a baax, di ko di ci bañ am benn problème.
Ndax li fi newoon dafay nekkatul.
Maanaam ah kay dafi newoon, xam nga man départ bi.
Waaw, ñu bëri ngi ngi wax ne dañu am déception parce que parti bi kilifa yi ci nekk ñaare ñenn ñi bi ñu faloo jëm ay am ay responsabilité, faaleetunu base bi.
Xam nga départ yi
Loolu tamit mën na def.
Waaw, loolu nga wax noonu.
Waaw.
Yaa Moussa, baax na ci nit ngay osé nag di ko wax, lu am solo la. Loolu loo xam ne la parti la boo xam ne tey jii ku ko yilifoon ku dul Ousmane Sonko, bu demee nii nga ñàkk ñëpp. Waaw, loolu maa la ko wax. Ndax problème mu leader yi bin faloo dañoo topp oto yi ak climatiseur yi, topp xaalis bi ak la ñuy topp ña ja fàtte base bi, fàtte militant yi, dëddu leen nag, bàyyi leen, wan leen ginnaaw. Mais gis nga ni Yàlla tourné mbir yi, tourné mbir yi it ñoom itam dëddu leen, ndeysaan, wan leen ginnaaw, ñu dellu si waat nekkaat ci lañ nekkoon ak fa ñu nekkoon. Loolu nag damaa xamul ndax day xikma ci Yàlla wala lu mu doon. Parce que yow yaa ngi naan nit ki combat la boo xam ne ni wuru cee taxaw di wax la ma ca daj, ndax daa am ñu ci dee. Te yow jamono bi ngay wax loolu, yow yaa ngi tiim sa boolib ginaar di lekk, kay di xiif nga di ko xiif, nga ne ko wéyal di xiif. Xam nga loolu ay caaxaan la, ay caaxaan la. Waaye nag loolu lépp sax dafa warul tax nit ki génn ci parti bi. Dafa am ci ñoo xam ne dañoo mer ba daa ma ko wax, man ma di ko dégg, di ma ko wax waxeen wu tàng, di ma ko wax. Waaw, te ci am na ñoom ci départ yi lañ bokk. Waaye bu ma 2 ans maa ne ñi ngi may wax lu mel noonu ci seen bopp. Waaye bu ñu ma ko masaa wax, dama naa leen man de li ma leen di bañal, maanaam man gis que nit bu fekkee daa tee sa àq di ko lekk, bu tee sa àq di ko lekk, suy wax day yàq sa der, maanaam barab ba muy yàq, barab ba muy lekk sa àq, jàpp na ñoom war nañ laa jox sa àq, suy wax day yàqaale sa der, ci di leen gëmal ne yow lii nga nekk gëmoo ko.
Soo wanee ginnaaw wala nga noppi, problème bi mu lay indil mooy bu ëllëgee dañ naan kon la diw daan wax dëgg la. Loolu da ngay jox diw légitimité boo xam ne la mu daan wax da nga koy jox légitime, da nga koy jox légitimité. Moo tax mbir mi da nga ciy nekkee nekkin woo xam ne da ngay dem ba mu wóor jaam Yàlla yi ne yow lii loo am bawu la ci, luñ la joxe bawu la ci. Kooku man defe naa war naa cee ma doy misaal ñëpp ñi may seetaan. Falu na 2 at yu mat sëkk yoo xam ne gisuma leen, dégguma leen, xawma ci ñoom dara. Ba léeg-léeg nga gis ci nit sax moo am comportement boo xam ne day mel da ngeen am problème te yéen mus leen a seq adduna ju tax ngeen war a am benn jafe-jafe. Da ngay sentir na kii it dafa am problème ak yow. Ma ne laa fekk naa ci nit ay barab ci jamono bi ñuy falu mbir yi neex lool, nga ci bëgg cee jox nit loxo nit mu lànk. Waaw, yeggoon nañu ak ñun foofu. Waaye loolu man tout le temps comme man dongam yonent bi la alayhi salaatu wasalaam, man tout le temps lépp lu may def man moom laa ci jël comme référence. Yàlla dafa wax ne wa in tutiihuhu tahtadu wa maa ala rasul illa al balaagul mubin. Xam nga yéen ñi jàng grammaire yéen a ne in xarfu sarta jaashimin tuj sama fexleen al awalu fi'lu sart wa saani jawaab. Dañ ne in xarf la wax ne tout le temps da lay sart la, ah boo defee nangam am nangam. Fi'l bu njëkk day nekk fin sart, daal di jasam ñaari fi'l, ñaari jëf. Mooy lim ne wa in tutiihuhu, bu ngeen toppee Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ngeen ne ko lu ngeen ci, ngeen ne ko Yàlla léegi bu ñu ko toppee ñu lu ne mu ne tahtadu, da ngeen di jub, jaar ci yoon wu jub, loolu ngeen di am. Wa in tutiihuhu, bu ngeen ko toppee, ñu ne ko waaye léegi bu ñu ko toppee lu ne mu ne tahtadu, da ngeen di jub. Wa maa ala rasuli illa al balaaxul mubiin. Te Mustafa nee na dara waru ko lu dul mu war leen wax ngeen dégg képp, ngeen defa ngeen ñàkk def yoo nam néew ci kenn du ma ko laaj, du ma ko topp. Mooy loolu man gëm-gëm pas-pas ma ci amoon mooy li ñuy wax suhuriyatul adami yooyu damay bañ mu not suhuriyatul xaqiqi, maanaam nit ki ak yëg-yëgam di bég, di mer, di sant, di gërëm, di kontaan, di nangam nangam yooyu noonu la dégagé indi ci yeneen yoo xam ne mooy sëñ Moussa Kanaan lu mbir rëy rëy da koy far doon li ak ngëm, du bëgg du bañ du faale lu dul borom. Loolu dimension lay doon. Maanaam loolu laa jël installé ko, dégagé nit ki ma doon pour war a yëg ki damaa war a yëg wala damaa war a faale wala damaa war a jox cër. Ngir yëg-yëg boobu boo ko amee, boo defee réaction, li ñuy wax xayawaanaat, maanaam jëfi mala day taxaw.
Dëgg la.
Jëfi mala mooy taxaw. Xam nga li ma la wax bu baax.
Bu baax, ñu ngi ci bàyyi xel bu baax.
Moo tax loolu tout le temps da ngay xeex ak sa bopp ngir dégager yooyu. Dégager yi nit ki.
Waaye yombul nag.
Waaye yombut.
Yombul, du ku ne la ko Yàlla jagleel.
Waaw, du ku ne la ko Yàlla jagleel. Waaye ku ne it war na ko mën a am ndax nit ñëpp a yam. Annaasu min jihati tamsili ak faahu abuhuma aadam wal ummu hawwa, la Seydina Ali karramallahu wajhahu wax ne nit ñëpp ñoo yem. Benn baay la ñu am mooy Aadama, benn ndey la ñu am mooy Hawa. Waaye fa in atayta bi faxrin min sabi sabin yufaaxiruna bihi fatin wal maaw. Na saa yu nit di ne la maa la gën ndey, maa la gën baay, nee na yow bu la am moom benn problème, xamal ko ne rek ca démb dong suuf nga woon, te balaa yàgg minha xalaqnaakum wa fiha nuxiidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxraa. Mooy li ma la doon wax ne la ñoom comportement yooyu ñu doon am, yoo xam ne la yow soo ko recevoir ñoom dañuy am mérite. Li ma sama benn xarit bu ñu wax Seydou, du ma jàll Seydou Ba, ma da nga ma seetaan dana ma xam. Dama seetaan benn bis ma wax man lu yéeg biñ ko bi kii émission bi jeexee du ma ko identifier de trop trop. Mu ne ma diw mi ngay wax ba mel lu lay tax a yéeg yow mérito wut sa mer, mérito wu ko. Xam nga la bu baax.
Dëgg naa la.
Mooy kii def dara ngir jublu ci yow yenn niveau yi bu mu am loolu, su ko amee day atteindre objectif bi ci ñaar deux anam. Benn bi mooy lim la doon xañ, yëg na ne xañ na la ko, ñàkk nga ko, waaye yëg na ne bi nga ko ñàkkee ba am xañ la ko it naqari na la.
Te waroon nangu loolu.
Loolu ko nangu.
Déedéet.
Li mu lay xañ da nga koy wuti ba saa yu tourné day gis na yow lim la doon xañ amee nga ko feneen fu bokkut ak fa mu foogoon ne fa nga ko mën a amee. Maanaam loolu moo war a nekk sa combat. Bi ci des tam mooy nga def benn combat, mooy mbir mi ni ngi ci nekk nga ne ci bu ko Yàlla seeree, yonent bi seere ko, nit ñi baax ñi seere ko, problème mënoo koo am. Par exemple man sukkandiku ma ci nit man mii pour Ousmane xam ma wala pour Ousmane jox ma cër, te loolu lépp am na.
Dafa mel ni ci laa bëgg jëm ak yow, ci laa bëgg jëm ak yow boo ma ko mayee. Tey nga am benn position bu incontournable.